Lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa, gisaguma ko, seetlooguma ko.
Moo tax mbokkum lislaam moomu nga xam ne moom la lislaam dese ci kaw suuf, ca xare Badr, yonent bi dana Yàlla mbooloo sii dey, boo fexee wala nga maandu, Yàlla sax du fexe, day dogal muy dog, waaye soo maandoo bañ faagaagal leen, dootoo am kenn ku leen jaamoo ci kaw suuf. Di ñaan, di ñaan ba kaala ga wadd. Seydina Abu Bakar for ko, tegaatal ko ko ca, ne ko na sam xel dal, Yàlla dégg na li ngay wax te dana la wàll. Moo tax tàggat gi suñu boroom tàggat ay bindeefam yu ne ci kaw asamaan bañ jatu di xaar ndigal, na leen jullit yépp woo, xam ne lislaam soxna la leen. Waaye ñi jatu te ne ci kaw suuf it, na leen jullit yépp woo, kuñ ca am yaakaar, ndax lislaam soxla na leen. Waaye bokk yi, tàggat gi suñu boroom tàggat aw nit ak i bindeef bañ ne fojj, bañ ne jonn di ko taxaw jatu, yëmut ci asamaan si ña ca nekk ak ñi ne ci kaw suuf kese kese di aw nit. Tudd naa ay jamaadaat léegi, waaye géej gi fi mu ne nii, boo déggee ñu ne la diw def na nangam ci géej gi lu kenn mësta def, Yàlla mën na lu ko raw. Xanaa dañoo jàngul Alxuraan, suratu Shu'ara, jànguñu xanaa Seydina Muusa alayhi salaam ak ñam àndaloon ba ñuy dox ba agsi ci géej gi, géej gi nekk ci seen kanam, noon bi nekk ci seen gannaaw. Lu Yàlla wax géej gi? Lu Seydina Muusa jëfandikoo ci yow, nanga ko nangu. Wa awxaynaa ila Muusa an idrib bi asaaka al baxra fanfalaqa fa kaana kullu firqin ka tawdi al azim wa azlafna thamma al axarina wa anjayna Muusa wa man maahu ajmaina thumma agraqna al axarin inna fi dalika la aaya. Waaye nag wa ma kaana aktharuhum muminin. Kon suñu boroom mi ngi fi ba tey. Dëkkandoo ji lislaam am ñàkk nay bokkam, moom amatu ci mbokk, jën dëkkandoo la am. Dëkkandoo jooju nag ay ndog ment jongoro nañ ko, lu waay xam ci ñaan na ci jóg, ndax bu ñu fa jógee li wér te wóor mooy du ñu am lañ bëgg ca moom, waaye mën naa am bu ñu fa jógee dem ci keneen. Te wax nañu ne su la xiiboon akum sigg lagg bëggee sot, dalal ci ponkal mi, dalal ci sigg lagg mi rek, xiibon bi daw. Waaye dañoo bëgg a jëkki sigg lagg mi. Yàlla na Yàlla na saxal seeni pexe, duñ ci am ndam mukk moom, ndax Firawna dooleem ja kenn du ko amaat ci kaw suuf. Benn bis la ñàkk lépp, faatu dem sawara moom ñam àndaloon ñépp. Moom la suñu boroom tënk ci benn aaya: wa saxara lakumu leyla wannahaara walshamsa walqamara wannujuumu musaxaraatun bi amri. Yàlla moo tàggat guddi ba fu la neex dem ci guddi gi, doo gis dara, dara du la gis. Moo tàggat bëccëg bi. Guddi gi bu ñu ko waxee, tuddal nañ biddiwam yi ak sedd bi ciy nekk te du lor kenn. Ngay tegtalu ci biddiw yi, mu ne fa nongu di dox ci sedd bi, doo soxla lenn lu lay upp ba ngay àgg. Loolu Yàlla moo ko ca jox ndigal, mu ne dégg di jëfe ndigal. Waaye bëccëg bi it, fooy jëm doo soxla làmp, doo soxla ak niit, day leer nañ. Doone it abal ma ma xool te fekk yaa ngi yori gët. Raw nañ loolu léegi, ñu ngi dem ba di ci defar ak niit sax far ay làmp, lampe solaire am na léegi. Waaye nee na biddiw yi ngeen gis it ak asamaan seeg suuf seeg guddeeg bëccëg yépp, Yàllaa ko tàggat ci ndigalam, di leen def loo ñuy def, di leen bàyyi loo ñuy bàyyi. Loolu nag ku ko gëm doo tiit mbindeef mu ne ci kaw suuf ni yow. Jullit yi nañ gën a dëgëral seeni fit yi te gën a wóolu Yàlla te gën koo doyloo, te xam ne dee mi nga xam ne moom la ñëpp di moytu, kenn mënu koo daw. Buy ñëw na la fekk ci ndig lu Yàlla santaane rek.
Aynama takunu yudrikkum almawtu walaw kuntum fi burujin mushayyada. Inna almawta alladi tafirruuna minhu fa innahu mulaqikum. Su ko defee nag, daw dee ci yab Yàlla la bokk, ci xeeb sa bopp la bokk, yabaate la. Bokk yi tey koo xamoon ab numéro téléphone am, boo ko bësee te fekk mën ngaa woote te fekk mu taal téléphone am moom, téléphone boobu buy dem xamut géej, xamut jéeri, xamut am réew, xamut quartier, xamut département, xamut province. Ndigal li nga ko jox ci wol ma diw moom dana coow cooy ba fekk ko, donte day nelaw, dana def la mu war a def. Bu yeewoo baax na, bu yeewut su yeewoo batale ko diw doon nelawoo. Kon ab jullit day doyloo Yàlla te wóolu ko. Wax naa ko, waxaat ko, waaye da ngay dégg ñu daw li gone yi wax res naan diw dana xam ne mook diw ñoo ko séq, te xanaa xamu ne bu ñoppee ci diw ci yow la jëm si. Nañ jëfandikoo li Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon: jullit ak moroom ja na mel ne cër yi, ni cër yi mel ci yaramam. Su bëñ mettee léegi tey làmmiñ du saf dara bay lekk, biir du soxla lu muy jot, loxo du nangoo tibb, tànk du nangoo doxi. Teg ca ne unsur axaaka zaliman aw mazluma, sa mbokkum jullit bu tooñee na nga ko dimbali. Ñu ne ko waaw, bu tooñee nu ñu koy dimbalee? Mu ne ko da nga koy wax dëgg. Buñ ko tooñee waxaale wuñ ko, yow moom luñ koy def nañ ko booleeg yow def la ko, ndax sa mbokkum jullita. Yàlla na nu Yàlla gën a dugal ci biir kaaraangeem, te fépp fu noonu lislaam nekk, mooy buñ xam ak buñ xamut, Yàlla na ko Yàlla weer te toroxal ko, ñëpp teg ci seen bët. Te dëgg rek mooy mujj. Doole mën naa bari, waaye lu mu yàgg-yàgg dëgg rek mooy mujj ak lu mu sew sew. Te yonent bi ne la woon bu leen tiit, bu leen jaaxle, ñi ngeen ko séqal dañuy soj ngeen di soj, dañuy siburu ngeen di siburu, ñuy tooy ngeen di tooy, ñuy dee ngeen di dee, te ñoo leen gën a ragal dee fuuf, ndax yéen li ngeen am man ca teg seen loxo ne bu ngeen dee da ngeen ko am, fekku leen ca ñoom. Wala tahinu fi ibtigaa il qawm in takunu ta'lamuuna fa innahum ya'lamuuna kama ta'lamuun wa tarjuuna min Allahi ma la yarjuun. Astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Fàttaliku lu bokk ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, rawatina bis bi ko fi Yàlla indee, kenn ku dib jullit mënu ko bañ.
Yoon wu ñuy war a jaar ba mën a gañe Sëñ Tuubaa gisaguma ko, seetlooguma ko.